Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa dégg kuy jàng Mawaahibu Naafix ba mu yegsee ci yaaman ajaaba man istajaaba ba bay do jeex, dugal fa ay baat. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko koo kii nañu ma ko wool. Mu dikk, sëriñ bi ni ko ana lu ma dégg nga di ko wax? Mu ni ko dama doon jàng xasaayid yi. Sëriñ bi ni ko ana noo ko jànge? Mu waxaat la mu waxoon. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko loolu waxuma ko, waxluwuma ko it. Man de dama ni yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi sannidaay, yokkuma ko, wàññiwuma ko, yokkuluwuma ko, wàññiluwuma ko. Ku ko jàngi ni ma ko binde, loo ci wut fekk ko ci. Ku ko jànge neneen, loo ci dajeel yaa ko teg sa bopp. Wér na. Léegi nu agsi ci nettali boo xam ni danañu war a jaaxal ngir li muy nuru ak wuute ci kaw. Waxoon naa lu bari ci loolu, boo xoolee waxtaani Sëriñ Tuubaa xaajum ñeenteel bi da nga ko gis. Sëriñ bi moo waxoon fu ñu koy yàqe dara du fa yàqoo, moom Mawaahibu muy waxtaan wu wér. Tey gis nanu li mu wax. Man maay leeral bu wér loolu ci barkeem ba ñépp xam ko. Sëriñ bi nee na saa nafxin bila dari, amul lor. Moo tax muy leeral njariñi xaside gi, di xam le ni fu ñu koy jànge di ko yàq mooy gën bépp bërëb boo xam ni kenn du ba di ko yàq. Waa ji moom tey li mu def du yàq, ndax bu yàqoon sëriñ bi du ko wax dara, waaye daa dolli waxi sëriñ bi. Loolu leer na naññ, wallahu aalam.